Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Projet Sidi Diop Choc Choc moo nekk nii. Boo tàppee Sidi Diop Choc Choc, maanaam projet bi mu way son bi moo nekk nii. Date de création bi mu ngi nekk le 20 mars 2020 à 18h12. Le 20 mars 2020 à 18h12 si la ñu créé li nga xamante ni moom mooy Sidi Diop Choc Choc. Studio lañ nekk nii. Ah, tubaab moom amul dara luy fen, lépp preuve la, te mën na modifier lu ne ba mu date de création si ordinateur. Ñi xam informatique xam nañ li may wax. Mi ngi nii, Sidi Diop Choc Choc, date de création baa ngi nii, le 20 mars 2020 à 18h12 si la Sidi Diop way li nga xamante ni moom mooy Choc Choc. Léegi le 20 mars 2020 ak léegi ñaata weer la? Nga ñëw ci projet bi pour wan ni leen projet bi la, ngeen cliquer ci deux fois ji nga muy recherche nii, mu recherche indi la li nga xamante ni moom mooy projet bi. Projet baa ngi nii. Projet bi, pour wan ni leen projet bi la, boo cliquer ci son bi, xam ngeen ni projet bi la. Sidi Diop mooy way nii.
Xooyal mu neex sama xol bi lu muy yëg, chéri moo gën.
Yéen a ngi gis projet baa ngi noonu. Base projet bi lii la woon, moo nekk nii lii. Li nga amul bit, amul dara. Ni ngeen defee projet bi di dugal par nànk-nànk.
Suukar boo def ci lem, xooyal mu neex.
Nga boole ko bit.
Sama xol bi lu muy yëg.
Ngeen lii bit buñ defar la, maanaam li lañ créé. Yaa ngi dégg? Tey nga ñëw ci comme man damay faral di bind ay texte, comme booy bi si man la nekkoon, lu si bëri su ma naan def benn son wala dara, comme man mënuma way, su ma bindee texte dama koy woo ni ko kaay nga wayal ma li nga xamante ni moom mooy lii ma bind nii. Léegi man après damay xool benn artiste, ma ne ko am naa benn son, kaay ma jaay la ko et tout, wala am naa benn idée boo xamante ni defar naa ko, booy bi wayal na ma témoin bi, kaay déglu. Booy bi lii la woyoon ci témoin yi, moom mu ngi nii, lii la woyoon ci témoin yi nii.
Suukar boo def ci lem, Xooyal mu neex sama xol mi la muy yëg, chéri.
Booy bi mooy way nii. Lii la woyoon moom. Waa léegi voix booy bi nan laa def ba am ko? Voix booy bi di way nan laa def ba am ko? C'est-à-dire que man ci man la nekkoon, fii la nekkoon, maa ko doon tegloo ay témoins. Léegi nag bi mu demee ba génn fii, xam nga, bëgg a defanteeg ñun et tout, ànd ak sama benn technicien boo xamante ni sama homme de confiance la woon bu nekkoon fii ci man. Donc moom moo doon enregistré projet yu bëri. Donc si lañ jëlee beat bi, jël projet bi, booy bi daal di wayaat li nga xamante ni moom mooy son Sidi Diop bi A ba Z. Si la ko wayaatee A ba Z, profito nag génne ko ñun avant ñuy génne, parce que ñun bañ ko defee depuis confinement bu njëkk ba la, ba ñu woyee ba clip bi rek yaa 3 mois ci ginnaaw. Mais ñu téye suñu clip di am lu ñuy def, di defaraat suñu clip. Moom mu profito génne ko. Bi mu ko génnee, Baye Zal jël ko dugal ko ci chaîne am pour dooleel ko, daal di koy denc. Xamoon na ni tôt ou tard Sidi Diop day génne, comme day guerre ak moom, mu ni xaaral ma denc ko, masqué ko sama chaîne. Ñun nag bi ñu génne suñu clip, si la lancé YouTube, lancé strike, wane ni son bi maa ko moom nii nii nii. YouTube nag bu boobaa ay robot la yor, ay algorithme, dañuy rechercher li nga xamante ni moom mooy son bi. Si la ne waaw kay, bàyyi moo njëkk a dugal, mais yaa njëkk a dugal taxul nga moom. Immédiatement day génne ba pare, après soog a xool verdict. Moom bàyyi ba mu retiré ay strike am ak léppam te xam ne nekkul ci dëkk. Projet baa ngi nii, lépp leer na. Baye Zal nag bi mu lancé strike am, waa YouTube def nañ seen tranche, xam nga, def seen lépp, génne affaire yi, joxaat ñu suñu clip. Te clip bi boo leen seetloo, jour ba mu génnoon, fa mu nekkoon la nekkaat. Maanaam bañ ko xoolee, fa mu nekkoon la nekkaat. Vue ya mu toll woon bañ koy bloqué, fa la tolluwaat. Maanaam ku sàcc te moomoo duñ la delloo. YouTube xamul ay Salif Keita, xamul Youssou Ndour, xamul lii de. Dëgg la xam te dëgg la àtte. Kon Sénégal nañu bàyyi di wax lu ñu wóorul. Ah, iñaane nit, soxoree nit tax ngay def yenn affaire yu ñaaw. Lii bu mu doyul kenn dara dootu la doy. Te ku bëgg yeneen preuve mi ngi fi. Gannaaw bi leen wanee projet son bi, li nga xamante ni mooy son bi, gis ngeen depuis mars lañ def son bi ba léegi nii, ngeen calculer ñaata weer la. Ba ñu paree son bi, toog nañ lu yàgg ba ay côté novembre, début novembre si lañ programmé def clip bi.
Parce que affaire confinement beeg corona bi moo taxoon ñu teewoon son bi, moo taxoon ñu def ko def bu yàgg boobu ba léegi génne wuñ ko. Clip baa ngi nii, photo yaa ngi nii, tournage bi, maanaam photo tournage clip yaa ngi nii. Boo xoolee li ma leen wax sànq rek, tubaab mën nga créer lépp ba mu des ay date de création. Gis nga, boo xoolee photo baa ngi nii, ñi nga tournage clip baa ngi nii, lii jour bi la. Ñu xool date de création bi. Boo demee fichier, nga cliquer, nga def propriété, ah, mu indi la lan la lañ def. Gis ngeen créer, gis ngeen créer bi, créer le jeudi 19 novembre 2020 à 1h14 13. Gis ngeen jeudi 19 novembre 2020 à 1h14 13. Boo leen toppee li mooy créer la, maanaam si lañu si la photo bi, si lañ ko créer, si lañ ko photo. Maanaam bii moo nekkoon jour de tournage clip bi. Ma bamtuwaat ko, jour de tournage clip baa ngi nii, mu ngi nii. Sidi Diop, maanaam ba mu tourné clip beeg léegi ëpp na un mois di dem, tourné nañ ko lu yàgg. Mi ngi nii, créé le jeudi 19 novembre. Lii lu ko gën a leer am. En plus damay laajte, Sidi Diop bu doon plagiat dina fekk son boo xamante ne benn xale bu way benn son, même texte, ah, même musique, même lépp, Sidi Diop ñëw di ko jëlaat. Xanaa cuunewul woon noonu? Xanaa cuunewul noonu? Mais xanaa booy boobu noonu, staffu Sidi Diop, xanaa duñ ko bàyyee muy jël loolu wala muy def loolu noonu? Kon tey kon booy ba ñu génnee son, ñun dootuñu génnee suñu son, gàcce dañu rey. Mais nan la ñu mën a produire benn beat, bind benn texte, ah, di ba pare di ko plagiat? Nan laa mën a defaree beat ba pare di plagiat booy bi? Loolu ngeen di calculer seen xel. Ah, lii yëpp affaire de guerre la, lu ne si suuf ñuy xeex Sidi Diop ñooy def yii yëpp. Mais lii yëngalul kenn, déstabilisé wul kenn, parce que Sidi Diop boobu ba léegi mi ngi liggéey. Boo xoolee fii studio la, li mu def ci ay musique internationale, wan ne leen gëmul lu dul liggéey, si la nekk, si la dëkk. Lii yëpp ay son Sidi Diop la, lii yëpp ay musique internationale la, lii yëpp gis ngeen, lii yëpp day liggéey guddeeg bëccëg, suba ngoon, kaful. Voilà, wasalaam.
Bee barake kon ñoom jaru ko, kon ñoom ñu parce que xam nga xam nañu def, xam nañu def bes comme indi nañ beneen tenue. Waaw, parce que bu ñu paree bi duñ ko sol, après ñu jël.
Ba ngi fi man The Best maa doon wax di leeral. Merci.
Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.